La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Anta rahimu samudu rahmanu al muhminul muhayminul munanu ifil bala wa jumlatan wa baa'i wa suq ilal axdaahi kulla daahi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen màggal, yéen ñuy safoo Ndiamé TV. Ñuy wéyal suñu programme journée bi di samedi le 5 mars 2022 fii si Daaru Kër Mor Khoroja. Nga xam ne xew-xew bu mag moo fi am di ziare Daaru Kër Mor Khoroja, ñuy ziare Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu dalal nag ci waxtaan bi ki nga xam ne mooy Cheikh Alaaji, di kenn ci ñi nga xam ne nii moom la sëñ Keba Kebe defar. Yàlla ñu ñaanal sëñ Keba Kebe, Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem. Nga xam ne mën naa wax sax ne mos naa ko interviewé, mu waxoon wax ju am solo si interview boobu. Kon suñ dalalee kenn si njabootam, dafa mel ni moom lañ dalalaat rek. Waaw, kon sëñ Alaaji, ñu ngi lay nuyu di la jox kat.
Auzu billahi samil alim min sarri iblisa rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadil lisaani nawir janaani safil amaani wazid bara'i. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Subhanallah. Subhana sil mulki wal malakut. Subhana sil izzati wal jabarut. Subhana hayyun lasi la yamut. Subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruh. Asalaamun minallahi aleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, di rafetlu plateau bi ak jotaay bi, waaye di jërëjëfal Cheikh Moussa mi nga xam ne moo ñu fi dajale, di nuyu mbooleem njabootam, di ñaanal xalifaam, suñu borom yàggal ko fi, Seydina Aliin, suñu borom yokk leer Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru te tax ñu ci barkeem. Waaye suñu sëriñ ba Mawlaaya Cheikh Maodo Kébé Ndiamé, suñu borom xaare ko aljana te tax ñu ci barkeem, yéege ko ci maqaama yi gën a kawe, barakati Cheikh Moussa. Bismillah.
Ak sa kon sëñ bi, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ñu lay laaj rek tey moom xam naa ne laaj njëkk bi dañ lay dugal ci sang bu tedd boobu di Cheikh Keba Kebe, nga xam ne wax dëgg Yàlla kenn du naatable ak njàmbaaram ak fasaam ci wéyal liggéey bi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé sangam ba moo ko fi bàyyoon. Kon mën nañu laaj ne ginnaaw bi nga àndeek moom def ay ziar yu bari, teewe yàgg a teewe ziar, gis ci taxawaayam, ren bi nga ñëwee àndoo ak moom ci zahir, lan nga yëg?
Alhamdulilah, góor Yàlla, sant Yàlla bu baax ci laaj boobu nga bërngal ci jotaay bi, ndax kenn koo miin rek ci saahiratan di ànd ak moom, nga dem ba mu yàgg jëmu saahiram jooju manqué la, dana la wéetal lool, rawatina koo xam ne li gën a riis ci sa dund muy xay bu xayaat kawsara moo la ko nandal. Kooku boo jekki-jekkee ñu ne jiitu na, maanaam dana la wéetal lool, ndax jamono boobu bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, toog nañu lu man 3 weer yoo xam ne du ñun ñoo nekk, ndax ni ma ko waxee ci jotaay yële passé, sëriñ bi day summeeku ci yow. Kon bu saayiram demee rek, am na ci lenn lum summeeku woon ci yow loo xam ne bi maanaam da koy yóbbaale, weetaay da lay jàpp, ndax dafa doon koo xam ne wax naa ko sànq ci xalifaam, may leen moom amul njabootu saayir, léppam baatin la. Boo ñëwee ci biir këram, njaboot ñi mu tëbb ci xaal, ñi mu tëbb ci xam-xam, boo mënoo leen ràññeet la ak njabootu saayiram. Doon koo xam ne damay wax ni dundam gi yëpp da koo def, da koo jihaat ci xam Yàlla, ndax daf ko wax bis mu ne Cheikh Moussa bi mu nee dem leen tasaareel ma lii, nee na boobu amatul xëy, amatul gont, ci Yàlla lay xëy, ci Yàlla lay gont. Wax na ko ci ay kàddoom ne daan na jugee kër Cendu jël orel bi di ci wax, di ci wax ba àgg Kaolack, wàcceet ci oral bi, taxaw fa di wax, di wax, di wax, di wax ba ngoon. Oral bi rombaat ko jëm Kër Cendu, mu yéegaat ci fayaat paasam di waxaat ba Kër Cendu. Te loolu yëpp Yàlla moo ko jaraloon. Jëmu jooju mooy Mawlaaya Cheikh Maodo Kébé, jàmbe borom daaro.
Ak sa Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Wax dëgg Yàlla, li nga wax ci moom nekk na loo xam ne ku yàgg ci pay bi tuuti man ko seede. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, léeg-léeg sax dañ daan wax ne moom mën na toog di wax ba jant so te baat bu mu wax dootu si jaaraat. Waaw, loolu moom dañ ko daan seedeel luñ nekk nekk xale. Kon kooku su ñu joxee ginnaaw zaahir baax na ñu
di ko fàttaliku.
Di wax si moom ndax ndaw ñi mën a jàngee ci moom lu bëree bëree bëri. Waaye dañuy ñëwaat rek ci moom tuuti di wax ne yan jikko nga gis ci moom, muy jikko yoo xamante ni tey soo doon digle ndaw ñi da nga leen koy digal.
Ak sa jërëjëf sëriñ bi. Góor Yàlla, laaj bu xam solo mu ngi noonu. Ndax jamono fi mu toll dafa laaj ñu yóot teetee xam-xam bi ak xuluqul azim, jikko ju rafet. Ndax xam-xamu kase buñ ko présenté, daanaka njariñam du bari, waaye buñ ko laytaayalee ak jikko yu rafet, njariñ lu bari lay xam. Kon képp ku mën a dox loolu, ni ko ñëpp daan waxee naan xam-xam ak jëfe xam-xam bi mooy wasila saadata bi, mooy wasila bi. Sëriñ Tuubaa da ko wax: al hilmu wal xamalu huma wasilatu saadatu hajal. Xam-xam ak jëfe xam-xam, yaakaar naa mooy wasila yi nga xam ne ki àgg ci Yàlla moom loolu la war a làmbaayoo. Sëñ Keba yore woon na jikko boo xam ne man mu nekk naa ak moom lu jege 20 at, musuma gis foo xam ne mer na fa. Te kuy tàggat ruuxu ku nekk xam ne ku nekk lay dikkal, ndax doomu aadama bi ñëw ci yow, bi muy ñëw ci yow indaale na lëndëm bu ne, façon lëndëm bu ne. Da ngay jànkoonteeg ku ne, da ngay jëflanteeg ku ne, waaye doo gis mu mer, doo gis mu sonn, doo gis mu yuqet. Ñu ngi koy seede léegi ci barab bee. Daraan toog ak mbooloo di wax, mbooloo mi nekk lu mat 20 nit, nit ñi wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku ba mu des kenn nit. Dafay mujj wax ji muy wax sax yow da nga naan su ma jugul doxi sama yitte, wax ji moom du pare tey. Ni nga ko waxee sànq noonu la demee. Mën naa toog suba ba ngoon di wax ci Yàlla, te baat bu mu wax du ci dellu gannaaw. Da ngay mujj kii da nga naan kii moom waxatut, mu ngi taxaw ci xadaratu illahiyatu, jox jubluwaay bi Yàlla, moom Yàlla dàmbe ko ci jëmmam ji, muy waxee ci jëmmi Yàlla ji. Te jëmmi Yàlla moom dara du fa jeex. Kon li ñuy digal ñi nga xam ne ñoom ñi nga ñoo fi nekk, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi des, mooy ñu roy ni moom. Ndax moom dafa nekk koo xam ne soo ko déggee ci ay kàddoom, doo ci xàmmee murit, doo ci xàmmee tijaan, doo ci xàmmee laayeen, doo ci xàmmee xaadir, doo ci xàmmee cenaba cenaba. Li mu ciy dégg mooy Yàlla. Moo tax dana faral di indi abyaati ku ne di ko waxee. Ba am na ñu naan sax ndax moom tëbboowut kër Baay Ñas, ñii naan ndax tëbboowut ci Jeylaani, waaye Cheikh Moussa rek ko nandal. Loolu Serigne Touba daan, loolu Cheikh Moussa daan wax naan Serigne Touba ma ci doy, waaye Cheikh Keba moom Serigne Cheikh Moussa ko ci doy. Ak sa kooku mooy Cheikh Keba. Lim kàddu yim daan faral di wax, ma ni moom waxu ko yam ci, da koo wax di ko jëmmoo. Muy abyaatu Baay Ñas bi muy wax naan watlu murabbin naafihan kaamilan hirfanan fa kun ka maytan dawaaman tu xabir, noonu la daan doxee. Mu ne seexul murabbi boo demee ci moom da ngay fekk mu doon ko laabir, du yam ci laabir, na doon ko xam. Mu ne du yam ci xam, na doon ko mat njiit. Mu ne boo fekkee qualité yooyu ci moom, fekk mbaax gi ci moom, fekk bëgg gi ci moom, mu ne maliku nafsika, jébbal ko sa bopp. Nee na bu ci yam kun ka maytan, melal ni ku dee ci ronam, dawaa mantu xabir, bu noppee ci yow nga xam. Sëriñ Keba melaw yi la yoroon, te ku bëgg a roy Sëriñ Keba melaw yi ngay yor. Kon ñu kii nga
Ak sa yëkkun, yaakaar naa ne question bi moom tontu nga ko tontu bu leer, ba tontuwaale sax question boo xam ne xëy na doon na ñëw ci ginnaaw, mooy seexul murabbi melukaanam, parce que bëri na jamono tey koo gis daanaka am na sëriñ, wala boog am na kum joxoñ ne mooy sama sëriñ, waaye ñu néew ñoo si jëriñu si sëriñ yooyu. Kon ñoom nan la ñu def ba xàmmee seexu murabbi ba mën ko jox seen bopp ba jëriñu si moom?
Jërëjëf sang, kontaan nañ ci question boobu, ndax dafa mel ni laaj bi dañ ko yàkkamti woon ba ñu bër nga laale ko ci biir suñu question bi nga indi. Ndax daanaka jamono foofu la toll, koo gis mu ngi dajale mbooloo, waaye kay wuy ji mbooloo ma War naa xool moom ki muy wuy ji kan la. War naa xool ki muy wuy ji kan la. Ndax da ngay dem fekk sëriñ, nga ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, jébal naa la sama bopp ngir Yàlla mi borom mbindeef yi. Ma ne sëñ Abdou Lahad mu ne buy ngoon teg ko ci yoon wi, buy bëccëg teg ko ci yoon wi. Kon ñun yëg nañ ni jébbalu moom tege ci yoon rek moo ci tege. Kon ki jébbalu te tegewul ci yoon, kooku moom mooy xool ci kim jébbalu kan la. Ndax mursid da koo wax ci téeréem bu ñuy wax Ibnu Asir, daf ne seyxul murabbi bi, saa boo nekkoo ci moom, yuskur laa isaara aaw wa yusul abdu ila mawla. Moom saa boo agsee ci moom dalay fàttali Yàlla, waaye du ci yem, dala naan cas jébbal la ci Yàlla. Kon ki nga xam ne nii dem na wuy ji seexul murabbi boo xam seexul murabbi bi àggut ci Yàlla, moom fi mu àgg la koy àggale. Te Sëñ Keeba daf koy faral di wax, mu ne nit ki boo ko àggalee ci Yàlla, bu xamee Yàlla jàpp la, waaye boo ko yemalee ci sa bopp, bu xàmmee Yàlla bala dem ci Yàlla. Waaye ñoom sang yooyu ñoom dañoo doon jàpp jaam àggale leen ci Yàlla. Am na koo xam ne day àgg ci pays ba, àgg ci àgguwaay ba, nga ñëw mu yemale la ci boppam, nga xam ko di ko dund bu wér. Bu waxee nga ne tëll baraag bi, waaye ci moom rek nga yam. Waaye sëriñ dëgg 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 dala naan ha anta wa rabbu ko, yaa ngi nii, maa ngi nii, waaye sa borom a ngi ne le. Lii mooy mission sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi bu defut lii, defut rëru sëriñ. Ndax kat li ko indi mooy Seydina Muhammad bi mu fi jógee sallallahu alayhi wa sallam, daf ne al ulamaa waarisatul anbiya, borom xam-xam yi ñooy donn yonent bi. Kon yonent bi ak Muhammad duhuñ benn. Kon borom xam-xam yi yonent bi lañ donn ci Muhammad. Kon donn wuñ jabaram yi, donn wuñ alalam ji, donn wuñ daraam. Liñ donn mooy xam-xamam bi. Xam-xam nag dama koy wax, bu dul xam-xam buy marala jaam ak moromam, jaam ak boromam, du xam-xam, métier la. Xam-xam dëgg mooy xam-xam bii marala jaam ak moromam, jaam ak boromam. Moo tax Seydina Muhammad mu ne faman akramahum xat akrama Allahu wa rasul, ku leen teral, teral nga Yàlla ak yonent bi. Kon kooku mooy seexul murabbi, mooy ki nga xam ne moo doon Seydina Muhammad saahiran wa baatinan, ndax moo taxawee ci Muhammadiyatu, am nubuwatu ba pare, am sañ-sañ, am mën a yóbbu nit àggale ko ci Yàlla, faqal ko xadara yi, du xatal ko nusuru salaat, nusuru xulhaan, xaaru hira, baytul mahmud, sidratu muntaha, jox ko xawsara, mu naan ko jàkkaarloo ak boromam. Kii mooy seexul murabbi bi. Akasa.
Akasa, da nga daaneel fu am solo, mooy jàkkaarloo boromam bi, ndax day loo xam ne nii dafa doon problématique ci Sénégal, ndax ñu bari dañ naan, ñii dañ naan Yàlla duñ ko gis, ñii dañ naan bëti xol lañ koy gisee. Kenn ku si nekk mu ngi xool nan lay def ba tontu question bi. Donc mu nekk question boo xam ne question bu ëlëm jamono la. Moo tax ba njàmme ne Yàlla laay wane, dafa jaaxaloon ñu baree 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 bare. Kon gis Yàlla boobu, yow nan nga ko mën a leeralee ba jaam yi mën a xam ne dëgg-dëgg Yàlla ku ñuy gis la?
Akasa, jërëjëf góor Yàlla, sant nañ baax ci teglante bi ñu teglante waxtaan wi, ndax dafay mel ni fi may jëm rek foofu ngay ibbiwaat. Kon maa ngi jégalu sax ci xaabaabal bi may xaabaabal bay tontu laaj boo wax boo laajagul. Mu doon lu lëmbe jamono, waaye doon loo xam ne ci njàmbe borom daaru lañ ko mës a déggee, mu ne maay wane Yàlla. Xaarif billahi yéen nëbbee nañ ko nu ne, te Yàlla lañ daan wane. Ndax ku wanewul Yàlla, lan ngay wane? Ñaari maqaama nag moo xam, muy axadiyatu ak kulliyatu. Mañ soob bi danañ ko yóbbu ci kulliya ba mu comprendre, waaye bu ci yemee ci laa ilaha illallah, firim firim lay am, muy lépp Yàlla la. Waaye loolu doyut xaarif bi, maqaamam rahmaan rek la. Waaye maqaama rahim mooy axadiyatu, jubluwaayu illahiyatu, jubluwaayu Yàlla bi. Gannaaw bu ñu dundee kulliya ba pare, xam naa dana naqaree dégg ndax dana naqaree comprendre, waaye laa ilaha illallah bi dina ko tekki, ndax dara newul fi lu dul Yàlla. Ki koy furee buur, buur amul ci biir laa ilaha illallah. Kon dañ ne dara newu fi lu dul Yàlla. Kon ñu gis ne ca démb Yàlla dafa waxoon ne kuntu kanzan lam uxraf fa lama ahbabtu an urafa xalaqtu xalxan samaytuhu Muhammad. Ne comme naa namb boo xam ne kenn xamut ma. Mu ne bu ma namee ñu xam ma, ci laa sàkk Muhammad. Muhammad moomu bii ci moom yahrifuuni, ci lañ may xamee. Kon dañuy gis ne buñ delloo lépp ca cosaan, daanaka lenn rek a fii nekk, ndax li fi nekk Muhammad moo ko fi teg. Muhammad kan moo ko fi teg? Buñ delloo Muhammad ca jeexuwaayam, ñu xam ne Muhammad moom amut, kon kenn moo am. Kon Muhammad dañ ko amee. Kon ki ko amee nag mooy affaire bi. Léegi nag problème bi mooy dafa am koo xam ne dafa tabax néegam bi ba mu rafet, Dugg ci biir néeg bi, ñu koy wër ci biti néeg bi, ndax dinañ ko gis? Nañ ko wër ci biir néeg bi, ndax mu ngi ci biir néeg bi. Moo tax Seydina Muhammad mu ne: "Man xarafa nafsuhu faqad fa xarafa rabbuhu." Bul génn sa bopp, na la sa bopp doy, waaye bul yam ci sa bopp ci ma ci kulliya rek. Boo dajee sa bopp ci kulliya, teg fi kulliya, dem wëri axadiya. Foofu ngay dem ba taxaw ci maqaama boo xam ne da ngay taxaw ci maqaamam ragal Yàlla, Yàlla di la xamalal boppam. Kon dama naan jaam bi fi ko seexul murabbi di xamalee sax ak fi ko Yàlla xamalee wuute na, donte lépp rek lenn la ci xaarif billaahi bi. Xam naa du mën a leer naa ñi, ndax bu fekkee dañoo taxaw ci gis Yàlla, xaarif billaahi bi moom li tax du ko mën a layal mooy ki gisut Yàlla moo koy jaaxal. Ki gisut Yàlla moo koy jaaxal, ndax ki bësam bi, ki bëtam bi fees tepp ci Yàlla, kooku moom mënatul gis leneen lu du Yàlla. Serigne Touba biñ ko laajee lu mel nii, dafa ne: "Indil leen ma ndox ak safara." Ñu indil ko ndox ak safara, mu ne: "Jël leen ndox mi teg ci safara si." Ñu jël ndox mi teg ci safara si. Oo xam ku mu woo ne ko laal ko, mu ne ko bu ma ko laalee mu lakk ma. Mu ne ko lu tax boo ko laalee mu lakk la? Mu ne ko ndox mi dafa yàgg ci safara si. Mu ne ko ndox mi yàgg ci safara si ba soppeeku, boo ko laalee mu lakk la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon mu ngi noonu, nit ki dana jaxasoog Yàlla ba boo ko laalee mu lakk la ni Yàllay lakkee. Kon dafa am kënsul anwaar yoo xam ne ku ko pénétré, maanaam falaa budda budda bu la neexee nga fëgg sa dënn yaa Yàlla sax, waxuma laa ngay gis Yàlla. Loolu nag dafa naqaree layal ci plateau, waaye waxi biir la. Waxi biir nag da nga ciy cof ci biti, munoo leeral lépp. Kon foofu lañ ciy taxaw di wax ne képp koo xam ne nii bëgg naa àgg ci Yàlla wala mu bëgg a weccoo boppam ak jëmmi Yàlla, na dem seeti seexlu mu rabbi bu mat, mu àggale ko fa mu àgg, wan ko lam gis, xamal ko ki dëgg-dëgg ki mu doon. Bu boobaa moo xam ne moom ki mu doon du ko, ndax Jeelaani dafa wax: "Fa dux xan ka nuqtul haynu fal haynu saa'iru." Mu ne wàccal tomb haynu bi, soo ko wàccee fal haynu, tomb bi moom saa'iru, mu daal di feeñ. Kon sama sama yi moo la yiit ki la. Man bu ma wàccee, bu ma taxawee ci tomb bi, tudd Alaaji, sant Jenn, am fi ndey, am fi baay, am fi lépp, kon maa ngi ci kaw tomb bi. Waaye nag su ma dàqee tomb bi, dàq Alaaji, dàq ndey, dàq baay, dàq lépp loo xam ne daf maa dàmbe ci sama biir, maanaam danaa wàcc tomb bi. Waaye kan mooy feeñ ci tomb bi? Ki tajjili tomb bi, ki moom tomb bi, ki war a moom tomb bi, ki dëkkee tomb bi, ki yilif tomb bi. Kooku nag mooy kan? Mooy jubluwaay illaahi yotu bi rek. Bu boobaa boo ma laalee, laaloo ma, kan nga laal? Ndax man wàcc naa tomb bi. Moo dafa am pays boo xam ne pays jeexuwaay la. Ki mañ suuf biñ jàpp di ko yóbbu ci jëm Yàlla ji, day dem ba nga xam ne dootul gisati dara lu dul Yàlla. Mooy si Jaratul Muntaxa bi ma la wax léegi, boo ci àggee naan Kawsara. Kon ki naan Kawsara jàkkaarloog boroomam. Salaamaaleykum.
Hakka saa kon wax dëgg Yàlla, question bi moom tontu nga ko tontu bu leer leer leer. Waaw, xëy na comme ni nga ko waxee rek, maanaam du neex a leeral si plateau, ndax am na si loo xam ne nii baatin la. Waaye wolof dafa wax ne junj doy na borom xel, te comme alxuraan sax borom xel yi la waxat, waxuma laa nag jaamu Yàlla nga xam ne Yàlla dafa def ci moom xam-xam mu war ko waxee. Waaw, soo defee nag loolu dafa nekk loo xam ne jamono ji ñu toll yàgg na sax ëlëm jamono. Waaw, parce que souvent dañuy jël problème yu bëri def ko jamono ji ñu toll, fekk jamono moo yàgg ak problème. Ndax si mag ñi sax léeg-léeg ñu ne mag ñu baax ña, mais am na benn waa ju baax ju waxoon ne nu mu amee woon mag ñu baax noonu la amee woon mag ñu bon. Loolu dafa yàgg. Waaw, mbaax ak mbon moom fii lañ ko fekk. Waaw, waaye doomu aadama, comme ni nga ko waxee, mooy moom moo war a fexe jëf loo xam ne nii, fexe jaar si yoon bi nga xam ne nii moom mooy tax mu mën a baax. Ak saay ko léegi nag, islam dafay loo xam ne nit ñi dañ ko jàppee comme li ñuy gis, li ñuy teg bët rek, maanaam xeetu ibadaat yi mooy julli, koor, aj Maaka. Ñu bëri loolu lañ jàpp ne loolu moom mooy islam. Ba tax sax ñenn ñi nga xam ne dañuy critiquer islam, su ñuy critiquer islam dañuy critiquer par rapport ak ne ñiy def lii yëpp, te boo leen xoolee seen jikko daal day xaw a jéggi dayoo. Da ngay gis koo xam ne deful loolu, waaye moom moo leen di gën jikko. Kon islam dëgg-dëgg moom mooy lan?
Akasa, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa laaj bi danañ ci kontaan lool, ndax islam lu mat a leeral la ci jamono bi. Nii ñu ko laajee lañ ko daan laajee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saaba yi mës nañ ko ne maa maana islam? Waaye daf na leen al islaamu billahi. Kon moom am na islam gu mu teg ci barab, gu mu dëj ci barab, mooy islaamu billahi.
Mu leen islam ci Yàlla bi tawhid wa xuluusi mina sirk, mooy di dund ci tawhid ba dañ ci bokkaale. Islam nag dafa ñi nag dañuy jaawale ponk islam bi ak islam. Yaakaar naa kiñ jox ponk paaka, bu ci doon dagg ba suba du dagg, waaye kiñ jox jëmmi paaka bu amut ponk sax, bu bëggee dagg, bu maîtriser jàpp bi, dana ci dagg. Kon dafa am loo xam moom lañ dëmbee islam, moom lañ ko dàmbee, muy ponk yi, muy arkaan yi, juróom yi. Léegi nag juróom yooyu ñu miin ko ba mu hiit ñu dëgg-dëgg islam. Waaye damay faral di wax ne buñ delloo ci bu njëkk, muy ashadu an laa ilaha illallah, ci la ñuy fekk islam. Moo tax Seydina Muhammad bi mu ñëwee daf ne: yaa ahlal kitab taalaw ila kalimati sawaun baynana wa baynakum allaa na'budu illallah wala nusrik bihi shay'an. Yéen way téere yi, waaye woo naa leen ci baat boo xam ne ñoo ci bokk yam. Baat boobu du baatub dara lu kalimatu islam. Mu ne baat boobu buñ ci nuuree dañ ci bokkaale. Kon képp koo xam ne nii amul islam, buñ ko yëgee ak bu ko yëgee ak bu ko yëgul, mu ngi bokkaale Yàlla. Dëgg-dëgg islam nag mooy nga dàq sa bopp, xam ne nekkoo fi. Boo dàqee sa bopp, xam ne nekkoo fi, kala nekkee woon yëg nekkee gim la nekkee, dund ci nekkee gim la nekkee, nekk la foo mën a ne. Serigne Touba taxawoon na ci maqaama bi daan ne: lastu amut, man duma ko fiy jóg. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne dee moom mën naa ñëw jàpp sama jëmm ji, waaye mënut ci sama ruugi dara. Kon kooku dundoon na islam ci boppam, jéggi fi arkaan yi, teew te mu ngi koy pratiquer, waaye nag di dund dëgg-dëgg islam. Ndax lenn loo ci gis daf ko daan faral di wax, dafa am mbiri kaw ak mbiri biir. Yu kaw yi boo ñëwee da ngay gis nit ñi di ko jëf nii, waaye li lay mënal yu kaw yi mooy xam yi biir yi. Kon laa ilaha illallah bi ñu tudd, bu dee dëgg, secret bi da ciy rax. Julli gi ñu def sànq, maanaam ngir mu baax, secret bi da ciy rax. Haj Màkka dañu ne benn lenn bu ci yàqu, haj gi yàq na, muy xarrafa. Te baatub xarrafa buñ ko tekkee xam la, kon aj gi xam la. Kon lépp lépp rek islam day tënku, da koy laytaa, day àndaat ak ci moom. Moo tax Yàlla mu ne: fahrifooni qabla an tahbudooni, fa in lam yaxrifooni fa kayfa tahbudooni. Na nga xam ak xam jiital nga may jaamu, soo ma xamul doo ma mën a jaamu. Kon Yàlla mooy jëmmi islam, ndax boo ko xamee mën a dem ci lim santaane, waaye boo ko xamul doo mën a dem ci lim santaane. Kon ki nga xam ne mooy jóg di jaamu Yàlla te jiitalut ci jaamu googu xam, jaamu googu kumpa rek la ko jural, waaye du ci mën a am islam. Waaye bu jógee taxaw ci miiru islam ba noppi, soo ko dem jëf arkaan yi muy dëgg.
Ak sa wax dëgg Yàlla, tontu bi leerati na te gën naa leer si suñuy bopp, ndax islam dafay loo xam ne tey souvent dañuy wax dañ koy jaawale. Waaw, ndax bëri na ñi koy ne dañ koy xeexal, fekk réeree nañ ko. Bëri na ñu wax itam ne dañ koy xeex, fekk réeree nañ ko. Soo defee nag mbir, balaa nga koy mën a xeexal, dafay fekk nga dem ba xam ko. Soo ko xamee si nga koy doog a mën a xeexal. Fépp fu jamono fu mu toll rek, dafay dépendre si xelaatu nit ñi, ci xam-xamu nit ñi ak fu ñu orienté seen réflexion. Parce que souvent boo déggee spiritualité, nit ñi dañuy daw wëri ko ay Inde, dañuy daw wëri ko ay Inde, ay dëkk yooyu noonu nga xam ne ay Japon, ay Chine, ci bouddhiste yeeg yooyu, parce que dañuy jàpp ne foofu la spiritualité am. Dem ba mel ni islam ci boppam dañ ko jàppee comme maanaam benn diine boo xam ne dafa ñëw tënk xeli nit ñi. Dafa ñëw ne buñ la ne lii la, lii la, amul xalaat, amul seetantal, amul dara. Donc loolu nag bu ñu ko tënkee noonu, dafay mel ni kon moom dafay far sax def nit ki ab dof ak saa. Léegi ñu bëri nag noonu la ñuy, loolu la ñuy définir islam. Léegi ñooñu tey soo leen doon wax, lan nga leen di wax ci loolu?
Li ñuy wax lu nekk mooy saa su nekk rek, lépp lu nit di jëf na ci jiital xam, ndax Yàlla ci boppam tënkut do jaam bi. Kon jaam bi mooy tënk boppam. Tënk gi muy tënki boppam nag mooy Li muy jëf da ciy jiitalul xam. Ndax almaktum da ko doon wax, daf ne ndey bu ñëwee na nërëm, baay ñëw na nërëm, sët bi ñëw na nërëm, mu ne yéen moom ba kañ? Kon ñu ngi wax nit ki ne ko moom dafa war a tekkeeku, dafa war a tinkeeku moom. Li koy tunki nag du dara, mooy lépp lu muy def na ci jiital xam. Bu ci jiitalee xam, dana xam yoon wam cey jaar. Bu boobaa dana ci dem ak xel mu dal, dana xam ne lii muy jëf li ko ciy fekk suba. Waaye ñun suñu jógee tey jii, da ngay gis koo xam ne day romb ku julliwut sax mu diingat ko, te diingat gam koy diingat tegut ko fenn. Bu jullee ba noppi, boo ko nee sa julli gi ndaxam nangu na, wallaahu ahlam lay wax. Bu jàngee alxuraan, alif laam miim zaalikal kitaab, nga ne ko lu ci Yàlla wax, mu ne wallaahu ahlam. Kon moom dafa war a jóg ñu uññil ko lëntam yooyu balaa muy diingat ñàkk a julli kële. Ndax wax naa ko barki démb, ma ne mboolem yonent boo xam ne jaar na fi, islam la indi, waaye ak sariya boppam. Kon nit ki buñ ko àttee ci sariya, nañ ko àttee ci islam. Buñ ko àttee ci sariya, nañ ko àttee ci islam. Ndax ki indi islam day seet rafetal gum ko laytaayalee ngir jàllale islaamam boobu. Kon ki nga xam ne moom moo jóg uy ji, kim uy ji, maanaam na xool lam ko uy jee lan la, te bu àggee mu laaj ko ko. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy awalu murit, moom la ñuy wax ni moo njëkk a jébbalu jébbalu baatin ci kër Sëñ Touba. Bi mu ñëwee ci Serigne Touba, daf ne ko tànku Yàlla laa topp ba ci sa biir kër gi, uñil ma tànk bi wala nga wax ma fu mu jaar ba génn. Serigne bi ne ko buñ xamoon fi Yàlla ne doo ñu fi fekk. Mu ne ko tànk bi laa topp ba ci sa biir kër gi, uñil ma tànk bi wala nga wax ma fu mu jaar ba génn. Nee na waaxa bante nañ fa keroog, jug taxaw dellu fa toog. Serigne bi naan ko tànk bi fi yow demul, dafa toog. Tànk bi fi yow mooy leer gi muy wër mu ngi ko war, mu leer gi muy wër mu ngi ko wër. Nee na ñuy wax ba déggoo, sëriñ bi ne ko nii nga koy amee, mu ne ko jaral na ma ko. Kon kooku xamoon na li muy ut, jóg di ko wut. Kon kooku dara tënkut ko woon. Li ko tënkoon mooy li ko lënt moom na ko xam rek. Kon jaam bi nga xam ne mooy jóg ak fu mu mën a bokk ak fu mu mën a àkk ji, na ko àkkee dëgg ak njub, te bu demee fa mu jëm na fa laaj dëgg ak fu mu mën a ne. Ñun boo gisee Cheikh Moussa, li tax ñu bëgg ko te di ko waxtaanee fu ne, mooy dafa taxawut ci parti, taxawut sax ci tarixa. Bi mu ñëwee daf ne Yàlla laay hooteel. Kon kooku moom tinki na képp koo xam ne ñëwal na ko. Laaj leen ma li ma leen ameel, ma jox leen ko. Bu ngeen dee fayeeku, bu ma dee fayeeku, bu ngeen demee fayeeku, bu ma demee fayeeku. Kon kooku moo njëkk a tinki nit ñi. Kon ki topp ku lay tënk nag, yow yaa topp kooku di la tënk, waaye yow ci sa bopp da ngaa war a tinkeeku, ndax Yàlla moo la njëkk a tinki. Kon nit ki bu tënkoo rek moo tënk boppam, waaye nag na jiital xam ci lépp lu muy def, soog cee jóg dem.
Ak saa kon xam-xam bu ñu déggee wax ji mooy xam-xam mooy tinki nit.
Mooy tinki nit.
Parce que faw nga jiital xam ngir nga mën a tinkeeku, ndax nit su réeree foo am lu ko fekk foofu tënk ko. Ndax ñaar yi moo fi nekk, mooy ki nga xamante ni dafay libéré ak ki nga xamante ni dafay noot. Léegi kii noot nag moom, pour mu noot la, faaw mu tënk la ci dara, gëm loolu ko ba nga gëm ko, jàpp ne lu dul moom du dara, mu doog la cay noot. Ki nga xam ne nag moom da lay libéré, kooku day ñëw def ci yow xam-xam ba nga xam ne nii xam-xam boobu moo lay niital ba foo dem, moom moo lay permettre ngay xam mbir yi nu muy demee. Kon loolu mën nañ ko si déggee ci wax ji. Yaakaar naa ne nekk na wax joo xam ne lu am solo la, parce que léeg-léeg dégg-dégg yi dafay jafe, dafay jafe nit ki dégg, parce que loolu moo tax wax nekk loo xam ne tamit lu jafe la. Waaw, parce que bu dégg yomboon rek, wax daal di jafe. Voilà, mu mel ni dégg boobu noonu dafa doon loo xam ne dañ koy def sax si nit, parce que nit faw ñu def si moom xam-xam mu mën a dégg. Waaw, kon daal mel na ni diine daal cëslaayam mooy xam-xam, moom mooy cëslaayu diine. Kon su ko defee, Cheikh Moussa nag dañuy ñëw si moom tuuti, parce que bés bi moom bésam la, moom moo ko waral. Waaye bu ñu dégloo mag ñi ñëpp, li ñuy wax mooy Duul bés boo xam ne moo ko sàkk woon, waaye dafay bés boo xamante ni taalibe yi ñoo yëg lim leen defal, ñu daal di ko laaj. Kon loolu nekk na loo xamante ni lu mag la, lu spécial la si bés. Waaw, kon Cheikh Moussa, lan dëgg-dëgg la def buñ ko doon résumé ci njabootam ba ñu taxaw am yitte ak pas-pas pour saakal ko bés bii nii?
Lan dëgg-dëgg la def?
Waaw.
Ak saa waa kay, jërëjëf sëriñ bi.
Waaw.
Xam naa mënutoon a ñàkk ñu wax ba xàggal te dudd ñu jàmbaar jooju di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Lim def bari na, waaye ci tënk rek damay wax ne man ci ba ma daree jàng ci sëriñ si fi jaar, gis ci ku ne kaay leen laaj ma li ma leen ameel ma jox leen ko, musuta am. Cheikh Moussa bari xaana ku ñëw ci moom am na foo jaar soog a ñëw ci moom. Bari aana loo raas mu lay lënt ba nga daj Cheikh Moussa. Ñun fu ne jaar nañ fa ci ay bërëb yu bokkeewul, waaye lii rek lañ doon xeeñtu, waaye Cheikh Moussa moo ñu ko yenkeewal. Te boo demoon ci koo xam ne nii da nga ko koy njortee, da ngay ñëw mu gën laay lëndëmal, wala mu dem loolu ba suba wala gannaaw suba, te yow li nga yëg yëg nga ko te da nga koy dund far force. Waaye buñ duggee kër Cheikh Moussa, liñ doon xuut bu fekkee benn la, dañ fee fekk fukkam. Kon dama naan moom moo tinki képp koo xam ne ànd na ak moom, doon koo xam ne day wax naan man jàppante baat suba man bokkuma ci. Ndax dama ko dégg ci Mbay Jaxate mu ne ku Yàlla jox mbooloo mu doy, war nga leen a gindi ñu aw suraatal mustaqim. Mu ne lu ko mooy yewmal xiyaam danañ la yeew na jéggi mbaam naan la génnal àq jaam yi nga yoroon. Kon liñ ciy déggee mooy ku lekk addiya te yóbboo ci Yàlla, àq nga lekk, yewmal xiyaam danañ la yeew na la génnee ko. Te ñi am ñi xam al yewmal xiyaamatu xam ne ña ngay yeew gaay naan leen génne leen àq jaam yi. Dàqante bi bari na lool. Li ko waral mooy nit topp la di la laaj dara te joxoo ko ko nga te mu li bir na la amoo ko te yeewu woo ko. Sëñ Mountakha daf ko wax bis jamono boobu toogagut xalifa, mu ne jàpp jur sa kër yeew ko mu xiif lool te joxoo ko mu lekk, bu dee yaa ko rey.
Dëgg la.
Màggal googu nee nañ sëñ Mountakha dafa tàng, lan lay wax nii? Man leen xaarif yi moom dégg nañ li muy wax.
Dégg nañ ko, waaw.
Waaw, ki nga xam ne yitte woon na leerug Yàlla, ñëw xàkki sëriñ bii di ko sukkal, di ko raamal, di ko xëyal, di ko gontal, di ko jaamu bay jaamu dàllam. Waaye kooku am na lu ci dox, waaye loolu ci dox nag buñ jàppee ne sëriñ bi moom dana ci mucc te joxewut ko, sëriñ ba ma ngay nax boppam. Moo tax Sëriñ Tuubaa mu ne faman yattahaddab zamana ala yedi seyx fa yàlla mihana. Képp koo xam ne ci jamono bi ngay dund tajeewul ak seexul murabbi bu la gindi, sa jamono boobu perte nga ko. Cheikh Moussa dañoo dajeeg moom nag mu gindi ñu. Moo tax mu ne li xam na man hadima seyxar musida fa seexu seytaan xay su xasada. Ku jàpp seex bu àggul ci Yàlla, seex boobu nga jàpp seytaan la ak fu ngeen mën a jëm. Kon Cheikh Moussa mucc na ci seexi seytaane yooyu ñoom, ndax ñim jàpp da leen a àgg ci Yàlla, da leen a àggale ci Yàlla, fóot leen ci xay bu xayaat kawsara, jébbal leen seen borom. Kon moom tinki na képp koo xam ne àndoon na ak moom. Kon moom ñim àndaloon wàccoo na ak ñoom, waaye ñim àndal ñoo des ci moom. Niñ desee ci moom nag mooy dama koy faral di wax ci lu bëri na Cheikh Moussa mën na loo xam ne yaakaar naa jamono mënaat ko fi jafe na. Xoolal Serigne Touba bi mu ko tëbbee xam-xam bi ci yóbbanteeg Maam Mor Khoroja Cissé. Serigne Touba jóge fi ay at, Maam Mor Khoroja jóge fi ay at, Cheikh Moussa xëy na Kawsara bal na sama néeg, diggante boobu soree na. Ba tey mu ngi gàdde tawhid boobu mu nga xam ne moom la ko Serigne Touba tëbboon. Bi mu ci bëggee xam yenn ci ay fàttaliku Masaalikul Jinaan la dem uti teg. Nee na lu mu ci xool rek mbir mi di leer, lu mu ci xool rek mbir mi di leer. Man bàyyi de su ma fekkoon ne dem naa ci barab 2 at li ma gisut góor Yàlla, pas-pas bi dana wàññeeku. Kon jërëjëf Cheikh Moussa.
Ak sa jërëjëf Cheikh Moussa. Kon wax dëgg Yàlla kàddu yi leer na, kontaan nañ bu baax. Dañ lay jaajëfal di ndax wax dëgg Yàlla yombul si bés bi nga xam ne mooy ziar Daaru, nga bàyyi dagg sa yitte ñëw Fekkee si émission bi, vraiment kontaan nañ bu baax. Dañ lay kii rek nga tàggatoo, incha Allah beneen yoon.
Ak sa kon ñu ngi bërngal ay kàddu yu tàggatoo. Kàddu tàggatoo yi nag kàddu yu cant la. Biñ ciy jiital mooy Ndiamé TV. Di leen ñaanal seen télé bi bokk ci télé internet yi gën a kawe, ndax dañ koy suivre ci lu bari, waaye Yàlla rek lañ ciy dégg. Dama koy wax daam keroog, ma ne Ndiamé TV moo tax namatuma sama gaay yi. Saa bu ma xoolee dama leen di gis, te dama leen daan namm lool sax.
Est-ce que
Kon ñu ngi sant Ndiamé TV bu baax a baax a baax, di leen ñaanal yokkute saahir ak baatin. Seen télé bi dem ba doon télé boo xam ne nii dañ koy seetaan, muy télé international, ñu koy seetaan fu ne.
Amiin, amiin.
Yàlla mën na loolu, ndax lenn lu ci nekk nii la tàmbalee woon. Sëñ Abdoulaye day wax ni dëgg bu tolloon ni pepp suuf, yàgg-yàgg ca kaw.
Dëgg la.
Mu ne ay kàcc bu xëyoon toll ni asamaan si, yàgg-yàgg ci suuf. Te Ndiamé TV ñoom ci dëgg lañ nekk, ci dëgg rek lañ nekk. Li ci des nag mooy ñu ngi ñaanal képp ko xam leeru Yàlla, Yàlla may la wér goo ko jàllalee.
Amiin, amiin.
Ndax jamono dafa lëndëm lëndëm goo xam ne nii ñi xam leeru Yàlla te mën koo jàllale, te mën koo tëbb jaam bi, mën koo def ci jaam bi, Yàlla may leen wér guñ ko tëbbee jaam bi.
Amiin.
Waaye nag ñu ngi digal képp koo xam leeru Yàlla bu mu ko yàkkamti ci kenn, ndax mag ñu njëkk ñi daawul dem, daawuñ dem fekk kenn di ko rukki ci Yàlla.
Dëgg la.
Dañ daan tem toog liggéey ci leer ba leer googu ball doon ay anwaar, fekk ji képp koo xam ne nii leer googu jagle la ci ñoom, kooku ñëw ne leen nangam ak nangam, benn ci ki sanc dëkk bi.
Dëgg la, dëgg la.
Daa gis Serigne Touba ci ay gént di ko wër ba nag ba ko Serigne Touba nee moo ak agsi nga, mu ne ko agsi naa, looy wut? Mu ne la xanaa gis la ba jox la sama bopp. Serigne Touba rukut ko.
Dëgg la.
Kon ñun seexul mu rabbi yi, nañu liggéey ci suñ bopp, nañu liggéey ci suñ bopp. Loolu mooy suñu kàddu gu mujj. Xam-xam bii buñ ko liggéeyewut ba mu diis, fuñ ko jàllale mu diig.
Dëgg la.
Waaye buñ ko liggéeyee ba mu diis ci ñun, fuñ ko jàllale mu jàll.
Ak Jaajëf Alaaji.
Salaamun man ittabaal hudaa.
La ilaha illallah. Jame la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moussa, la